Dikkati naa, réew maa ngi mel ni yaramu màggat. Tribune yéen kaay naan man bankal sa loxo. SYTJUST, UNTJ ak SAES fi mu ne dañoo daal di fippu salar ñu ku te sër woddu leen ci temps. Yéen kaay bi dee média bi naan man mani la réew maa ngi mel ni yaram buy mitti. Pacte social bi daal di déstabilisé wu ba maar de Italie. Yéen kaay bi naan man justice sàllar ñiku na, njàng mu kawe mi sàllar ñiku na, wérgu yaram sàllar ñiku na, collectivité territoriale yi sàllar ñiku na. Ñoom ñëpp ngi woote gréew ci réew mi. Laas yéen kaay naan man 3 fanu gréew moom la justice ak enseignement daal di woote ci réew mi. Les Échos yéene kaay naan man SAES paralysé na njàng mu kawe mi diggante talaata, àllarba ak alxamis. SYTJUST paralysé justice bi diggante tey altine, ëllëg talaata ak àllarba gannaaw suba. Sud Quotidien naan man mën naa ñëw wax ca Njoogu Siise ci Tribune yéene kaay naan kon may ma ma ñëw rek, ndax nag pacte social bi nga xam ne xaatim nañ ko président Diomaye ak Ousmane Sonko fi mu ne nag résisté wul ci xeex bi nga xam ne syndicat yi moom lañ jublu ci réew mi, ndax nee nañu nag faw mënta ñàkk seen condition yi ñuy liggéeyee moom amélioré ci réew mi rek. Bureau exécutif national benn bu syndicat bu travailleur bu justice ba ak secrétariat exécutif national ba sen bu Union nationale bu travailleur bu justice ba xamal nan askan wi ne leen fi mu ne mënta ñàkk ñaabar ñaabari nan soobu ci gréew kay. Sud Quotidien naan maan université yu réewum Sénégal it soobu nan ci gréew di doore ko talaata ji dees na banque seenu loxo ci diirub 3 fan. SAES décrété ko, jàngalekat yi naqarlu ba maar de Italie. Fonds national bu retraite bi dëgër bopp gin dëgër bopp ci ney duñu appliqué génn décret goo xam ne 7 fan ci weeru mars 2025 la ñu jaglee loon ko ñi seen jëkkër doon jàngale ci njàngale mu kawe mi te faatu, ñi seen soxna doon jàngale ci njàngale mu kawe mi te faatu, ñi seeni waajur doon jàngale ci njàngale mu kawe mi te faatu, doonoon ay enseignant chercheur ak chercheur yoo xam ne kenn jébbalu leen ba tey ji ay pension bu réversion. Moo tax daal ne ñu dees na yëngal gësam ba maar de Italie. Tribune yéene kaay naan man ci programme kiosque ba DER/FJ day ña ngi koy tuumaal plagiat. Waxtu woow port autonome bu Ndakaaru ci weeru mars 2025 ña ngi cay xamle ni dellu na ginnaaw. Ay doon neb nëgëndiku la yoo xam ne Agence nationale bu statistique ak bu démographie moo ko xamle. Trafic maritime global bi dellu na ci 100 boo jël 11.3. Yéene kaay bi naan maan ña ngi ko xayma nag diggante février ak mars. Booba nag suuf daal di dugg ci cereeg semence gi, niki noonu it suukar manqué ci réew mi. Ñuy naqarlu ba maar day taali doxalinu ministre bin dénk mbay meeg bin dénk njaay ak njënd. Ña nga naan tension ay ministre ci boppam la leen war moom mooy ñaabar ñaabari génn ca terrain ba laataa nag ñuy weddi lenn loo xam ne nee nañu am na ci réew mi. Loi bi nga xam ne mooy protéger lanceur d'alerte yi lan lay jariñ bu dee saa bu ñu waxee ñu gof gémb ñu sàmm te xamuñu la muy walis daal. Les Échos naan man waxtu woowu moom Guy Marius Sagna lankul bawul ma ngay waxati daal. Yéeni kaay bi mel ni ku naan man beñe fataaya wala xeer. En tout cas député Pastef yaa ngi sànnintey yëf guy naan leen lu ngeen ci manti déggit suukaru koor gee ngeen dippee ab appui soppi turam ngeen tewaat ko terewul réalité ga moom ma nga fa. Suukaru koor la 20,000 suukaru koor jébbal nañ ko ay député sama groupe parlementaire. 3 at a ngi nii ba ma nekkee Yewwi Askan Wi ak tey may xeex ci biir groupe parlementaire ba ma bokk. Libération yéen kaay naan maan guy dey nee na waxul waxi tàndarma, waxul waxi avance korité, waxul waxu avance tabaski, waaye suukaru koor gi nga xam ne ngir capp-cappal maquillage ko dañu ko dippee appui. Guy naan ci lii laay wax de. L'Observateur naan maan booba ñu wax xanaa rek ci justice bi nga xam ne fi mu ne diggam ak médecin yi daal moo nar a xajam. Bataille bu liberté provisoire yi jaaree ci wopp nag mi ngi mel ni tulleeg màlle ci réew mi. Farba Ngom nee ñu dafa feebar ba tey mi ngi kaso. Lat Diop wékku ci expertise. Alassane Seck njiital Ligue sénégalaise bu droits humains ma nga naan nit koo xam ne sax wéroo waroo nekk kaso. Juge bi nag bu gisee wéradi yii dëgg ci tànkam mënees na ko ñaawlu. Professeur El Hadji Omar Ndoye, maître de conférence agrégé en médecine légale, ne rapport médical daal bu ñu ko ignoré te amul benn justification, loolee mënees naa jàpp ne dañoo wóoluwul médecin ba nga xam ne moo ko jëf. Direct News naan maan booba coowal yoon ci litige foncier, Cheikh Ndiir porté na plainte Mame Boye Diao, porté na plainte Abdoulaye Seydou Sow, waaye porté na plainte Amadou Diop ak Omar Sy. Yéeni kaay bi naan maan tey laa lay dikkal ci dëgg ga, ndax nag Cheikh Ndiir mii nga xam ne moo porté plainte amul genn njaboot goo xam ni moo ko mandaté, nekkul it représentant bu njaboot gi. La koy gën a firndeel mooy juróom-ñaari famille yi nga xam ne ñooy liggéey 10 at a ngi nii ak directeur général bu Egbos Omar Sy, xaatim nañu ak convention ak moom, convention goo xam ne da ko mës a respecté. Ñu xam le ni kon Cheikh Ndiir mii dafa defoon ay dénonciation keroog bi nga xam ne nguur gu bees gi falu na, ñu suspendre lotissement yi ngir vérification. Gannaaw vérification moom Omar Sy ñu ne ko laggal, jébbal ko autorisation goo xam ne dina wéyal lotissement ya, respecté bépp procédure, impliqué ci it bépp service bu état boo xam ne war nga caalaale. Mu yore ay décharge boo xam ni xaatim na ko digganteem ak héritier ak i décharge ak photocopie ñuy Jugé mbir mi ci parquet général. Omar Sy am ndam. Ñu nar a jébbal nag parquet financier bi ab dossier boo xam ne jugé nañ ko ba noppi. Te DSCOS ci boppam tontu na Cheikh Ndiir ne ko lotissement yi baax na, ànd na conformité. Ñu tuumaal ca Mame Boye Diao ci loo xam ne te xewul, ndax Mamour Diallo moo initié dossier ba. Ministre Abdoulaye Sow nag moom moo autorisé lotissement yi. Booba 24 heures yéeni kaay naan maan ay initiative économique am na diggante Sénégal ak Chine gannaaw forum des affaires nga xam ne am na ca Chine. Secteur privé bi nag fi mu toll nii war a ñaabar ñaabari daal gis ci boppam. Vox Pop naan man en tout cas Ousmane Sonko ubbil na boulevard d'investissement yépp chinois yi, naan leen ña ngi leen di xaar ci réewum Sénégal, te bu ngeen fa ñëwee kat da ngeen nekk à l'aise. Les fa yéene kaay naan man stratégie bu financement bu 45 000 milliards yi, loolee xamle nañ ko ci agenda Sénégal 2050 ya. Al Amin Loo naan am nan doctrine bu yees ngir financement yi. Booba Tribune yéene kaay ma ngi may xamal ni ca commune bu Diamaguène Sicap Mbao, moom maire ba Cheikh Alioune Badara Bey dey ma ngay def ab bilan ci mi parcours. Yéene kaay bi naan maan jaarale ko nag ca la mu duppee soppi xar kanam Diamaguène Sicap Mbao, diggante poste de santé ba ca Daaru Salaam Medina Marène ak maternité ak logement sage-femme ca Samsam 3, ambulance ba ak appareil échographie ngir wér-gu-yaram jaar ci yoon. Ci njàng mi ñuy investir ci lu tollu juróom benn salle de classe yu yees, bloc toilette ak 10 cabines ca Caaroy Gaar. Lu ni mel ñu def koy ca Samsam 3, war a taxawal stade municipal sa Diamaguène Sicap Mbao, terrain mini foot bu gazon synthétique ca Nasrulaay. L'Enquête quotidien naan man booba day molaaya ña nga ceg danger koo xam ne maar day taali diggante Israël ak Iran ak États-Unis mi nga xam ne nee na saraax ci gém bi. Mbaadu nag dañoo nar a dugg cib xeex boo xam ne cib artu la, ku nekk naan moroomam moytuma. Le Soleil yéene kaay naan maan 50 at gannaaw sosam, moom CEDEAO day ma nga ca croisée des chemins. Le Quotidien naan maan en tout cas ratage diplomatique am na ca, ndax nag Julius Maada Bio moo jël présidence ba ci kaw président Diomaye. Ay défi yees xaar ko. Tribune yéene kaay naan maan tension, ah ñoom chef d'état ak gouvernement yi ci déclaration bu Dakar gii ña ngi leen naan leen gaaw leen, lu mu gaaw ñu xeeb ngeen taxawal ay réforme yoo xam ne yu xóot la, yu am njariñ la ci institution yu CEDEAO yi. Vox Pop naan maan ña nga naan dañoo war a jóge ci CEDEAO yoo xam ne yu état la. Alioune Tine nag ñamu àndal naan yegg ci CEDEAO goo xam ne yu peuple yi la. Tribune Sport naan maan tension, ah Sa Thiès daan na Zarko, défier Modou Lo ak Tapha Tine. Ak lu mën a amit, jàpp leen ni ñang baalo am na ndam démb doomu Cambérène bi. Ak lu mën a am, mbokk yi, ñu ñaan jàmm te yendoog jàmm.